Mbirum franc-maçon dañu bëri luñ koy wax rek, lu mat a gëstu la. Parce que ñoom li ñuy influencer nit ñi mooy dañoo bëri xaalis, da nga ciy dugg léegi tekki léegi. Foo déggee ñu wax mbiru franc-maçon rek, ñaar nga ciy dégg: mbirum alal ak mbirum pouvoir. Ñoom loolu rek leen yitteel. Moo tax seen pas-pas yépp bakken dong la. Bokk na ci seen pas-pas ñoom, te ñu ngi ko jëlee Cheikh Babacar Mboup, mu wax ne ñoom dañu gëm ne ñaari yàlla moo am. Dañu gëm ne ñaari yàlla moo fi nekk, yàlla ji baax ak yàlla ji bon. Nee na yàlla ju bon ji mooy yàlla ji nga xam ne dafa taal safara. Sooy déglu ay waxam danaan la bu ëllëgee dinañ lakk. Yàlla joo xam ne moom ay dóoraate ak i lakkaate rek ak i xëbal nit ñi ci ay malaayika, mu ne yàlla jooju baaxul. Nee na yàlla ju baax ji nag, yàlla ji nga xam ne amul safara, amul dóor, amul tere dara, moom dafa jàmmal doomu aadama, du ko menacer, du ko rey, du dagg loxo, du dagg baat, du ko lakk safara, du ko def dara. Nee na yàlla jooju mooy yàlla ju baax ji, mooy seytaane. Seytaane amul safara, terewul kenn dara, lu way neex rek na def. Nee na yàlla jooju mooy ji baax parce que kooku moo jox liberté doomu aadama, kooku ko jox gëdd te du ko menacé. Waaye nee na beneen yàlla bi moom menacé rek la fi nekkee. Gis nga seen pas-pas boobu, bu ñu ko waxee jullit bu faible nga commencé di xalaat. Nee nañu addina bi dañ ko war a jébbal nag yàlla ju baax ji, ndax ñépp ne ci jàmm. Yàlla ju baax ji nga xam ne moom moo war a jàmmal addina bi ba ajjana ji ñuy imaginer ñu samp ka nag dëgëral ka. Parce que nee na nit ñi ñoo sàkk yàlla. Nee na nit ñi ñoo sàkk yàlla, mais yàlla amul. Nee na nit ñee sonn rek, amuñu alal. Loolu ci seeni pas-pas la bokk, benn la ci yooyu bokk, benn la ci seeni gis-gis ne way ñàkk yi ñoo sos yàlla. Benn kàngam ci ñoom a ko wax, parce que nee na dañu jaaxle, échec ci àddina, amuñu fu nu jëm. Ko defee nee na bu fii baaxul it, su ëllëgee fële dana baax, te fële dara new fa. Dañuy wax rek. Léegi nag nee na dafa jot sëkk ñu foqati àddina bii ci yàlla, mooy njabootam gi ko yore woon, pour jébbal ko seytaane, nga xam ne kenn dootul menacer kenn, kenn du dóor kenn, amul lakk safara, amul dara. Te loolu Albert Pike kàngam la ci ñoom, moom Albert. Te waxoon na ay pexe pour bu ñu bëggee jébbal yàlla ju baax jii di seytaane, bu ñu ko bëggee jébbal àddinaam bi ba ñépp ne ci jàmm, kenn du xalaat safara. Nee na dañuy fexe taal ñetti guerre mondiale, fii ak amuñu ko mënuñu réussir loolu. Ñaari guerre mondiale yi xam ngeen ne jàll na, 14 18 jàll na, 39 40 jàll na. Benn ci des xam ngeen bu l'islam bi la, war ngeen ko xam sax. Ku gis ne addina bi di doxee xam ne troisième guerre mondiale guerru diine lay doon, kenn amu ci pexe. Beneen gëstu bi ci des, Adama Mbuub moom ku yàgg France la, ne ma dama am sama benn wëlëre tubaab bu tudd Jean Philippe, dañu mas a toog di waxtaan, moo nekkoon directeur u Citibank ca Paris. Nee na ñuy waxtaan ba dugg ci domaine boobu, mu ne ma gis nga Adama, jullit mënul nekk franc-maçon. Nee na ma laaj ko lu tax loolu, mu ne ma parce que ñoom dafa bokk ci seeni principe, fokk nga défendre toutes les formes liberté, liberté yëpp ngay défendre, ba ci liberté homosexuelle sax da nga koy défendre. Mu ne ma est-ce que jullit mën naa défendre liberté homosexuelle? Sans compter nag la ci Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh waxoon, def na ci waxtaan woo xamante ne même ñi ko dugal ci internet bi sax dañu ko coupé, dugaluñu yëpp, parce que moom dafa engagé woon combat bi, engagé bu metti boo xam ne yàlla rek ko mën a fay boobu yiw. Ñu jàpp Abdou Latif nar ko sànq rek noonu ci kaso bi, mu ñëw boot ko. Fu muy defee jataay mu ñëw toog def discours am, def ci discours boo xam ne daanaka Abdou Latif sax ñemewul wax discours boobu. Waaye Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh ci biir waxtaanam moom la mu ca joxe exemple sax dafa gën a wér di wane ne ab jullit mënul nekk franc-maçon. Parce que dafa wax ne boo ciy dugg li lay wan ne gëstu na ko, wax na loge yi nekk ci Sénégal yëpp. Mu wax ne boo ciy dugg ba ngeen waxtaanee charte yëpp ba d'accord ko, ba ñu dugal la seen ruq yu lëndëm yooyu, yow ba yegg si am na cadre jëmm boo fay fekk. Boo ñëwee, boo solee chemise, boo solee bolok, boo solee jàllaa bi, loo mën a sol ci yére da nga koy simmi ba nga ne dung ni la sa ndey juree woon, simmeeku ba set wicc. Nee na simmeeku boobu junj la, da nga naan simmeeku naa ci sama diine ba set wicc comme ni ma simmee sama yére bis ni tey. Aw ma ndey, aw ma baay, diine tënkatuma, lu ngeen ma digal ma def, lu ngeen tere ma bàyyi. Loolu ku ko def desatoo ci lislaam, desatoo ci lislaam. Moo tax kenn mënul nekk franc-maçon nekk jullit. Te gis ngeen ci débat yi am na sax ñuy défendre ne dara nekku ci, parce que ay kuréelu intellectuel la rek yu dajee di xool nan la ñuy doxalee àddina. Waaw, loolu lañ la wax ci kaw rek, mais pas-pas bi lan la? Ëpp na loolu. Te ñu bare nag ñi ngi leen ciy dugal, ñi ngi ciy dugal ay jeunes yu bare, ñi ngi ciy dugal ay intellectuels yu bare, ñi ngi ciy dugal ay kilifa yu bare, parce que dañ leen a gëmloo ne du dara lu dul benn kuréel la boo xam ni dañu dajale rek di xool nan la àddina bi di doxee. Waaw, nan lay doxee, mais nan ci soppi loxo yàlla ak bu diine. Boo gëmee loolu ba simmeeku ba set, yow simmeeku nga ci sa diine ba pare bëgg a défendre lu gën a garaaw. Au lieu ñu wax ne sax Da ngay gëm ne liberté yépp am na, ba liberté homosexuelle am na, doo yem ci gëm ka, da nga koy défendre. Da nga koy défendre que ne homosexuel sax am na droit sëy ak beneen moroomu góoram, moom góor jigéen gi. Moo tax nee na ñu bon lañu, xalaat yu bon lañu yor. Bokk na ci seeni principe ñoom liberté absolue de conscience. Te doomu aadama moomul boppam, toujours ñu wax ko fi, Yàlla daf ko tënk, mu nangu ko mu bañ ko, Yàlla daf ko tënk. May na ko liberté, mais liberté bu ñu limité la. Waaye ñoom nag bëgguñu ku leen di limité, moo tax ñu wax ne nañ jël àddina bi jébbal ko seytaane, parce que mooy Yàlla ju baax ji, Yàlla ji nga xam ne mooy libéré doomu aadama mu moom boppam, ba kenn dootu la sonnal naan la lii baax na, lii baaxul, bu ëllëgee safara ngay jëm, boo deewee ñu def la lii, di xëbal nit ñi. Tardeel nañu àddina bi. Foo leen dégg alal rek la ñuy njëkk a yóbbu, parce que xam nañ ne nit ñi alal la ñuy jaam. Moo tax ñoo ñëw pour yàq valeur yi, ñoo ñëw pour yàq ngëm yi. Te Sénégal la ñu ciblé pour def ko capital bi nag, parce que yëg nañ ne nit ñi dañu xiif, yëg nañ ne dañu soxla alal. Boo diggee alal rek ñu ne la yegsil. Waaye am na alal yoo xam ne ku ko lekk waccu, du la jëriñ àddina, du la jariñ àllaaxira. Am na lu ko jarul mbokk yi. Nga bu ñu gëmul Yàlla te xool fi àddina bi toll nu segg rek àddina tukki. Waaye milliards yi milliards yi rek ñuy récolter, soo paree ñu sëf la loo xam ne fii ak 30 ans ci kanam, wallahi beneen peuple bu bees ngay gis ci Sénégal bu bokkul ak peuple bi fi new. Waaye sunu valeur yaa ngi dem, sunu ngëm-ngëm yi ma ngay dem, parce que amatuñu yëg-yëg benn bi ci lépp loo xam ne daf ñuy yàqal. Secte muun boobu bokk na ci seeni pas-pas ñoom. Muun bi ko taxawal dafa wax ne Yàlla dafa tële. Nee na Yàlla dafa bëggoon a créer benn ajana ci àddina bi. Nee na jàmm jooju la Yàlla bëgg a taxawal mu tëkko. Nee na Yàlla échec ci, yónni doomam yonti Yàlla Isa. Nee na Isa doon na ko jéem mu tële ko, moom nag moo ñëw pour mottali ko. Moom muun dee na depuis 2012, xaw ma kon kañ lay yëg. Soxna see ko wuutu nag. Woo ci kilifa diine yëpp nag. Ñoom bokk na ci liñ leen di tuumaal, dañuy sàcc xale. Xale bu taxawaalu ci mbedd, bu ñu la xasee jàpp say wayjur pare nañ ci yow. Su ñu demee ñoom ñoo lay defar, boole li ci seeni kuréel. Ba pare ñoom dañoo gëm ne ñoom dañoo pur, ñoom dañoo sell. Moom ak jabaram rek ñooy ñi sell, ñoo war a defar addina bi. Li muy takk ci ay sëy ci addina bi kenn mun laa wax nu mu toll. Ay junni junni sëy lay wër di takk, parce que da leen a gëmloo ne sëy bu mu takk rek couple boobu couple bu pur la. Ñooñu ña cay jógee ay nit yu pur la ñuy doon. Moo tax nee na ñu mat a moytu lañu, parce que seen pas-pas baaxul. Te bu ñu jàppee nit ñi, baat yi ñu leen di tegal ci seen kanam du bokk ak fa nu leen di yóbbu ëllëg. Te seen yitte yëpp mooy bu diine siège mukk ci àddina bi di ko jiite. Te ñoom loolu la ñu gëm. Duñ la tere nga julli, duñ la tere nga woor. Waxoon nañ ko keroog, loolu masque la rek. Mooy am na yoo xam ne boo ci nekkee foog nga masque wu, ñu bàyyi la ak sa julli ak sa woor, waaye pinc mi moom Yàlla doyu ci. Parce que ñoom dañ ne Yàlla boobu ñu doon wax nga xam ne ay safaraak yu nekk lay xabalaate, nee na Yàlla boobu amul xam-xam ci àddina, moom mënul tabax àddina. Léegi ñoom nag ñoom ñoo yor xam-xamu àddina bi, moo tax àddina ñoom ñoo ko moom. Loolu moo waral benn diine lañ dul may nga naan diine mooy atteeg, diine mooy tëral, diine mooy def lii, déedéet. Ñoom yooyu dañ ko tere. Ñooñu nag ñi ngi wër àddina bi fi mu nekk nii. Léegi dañu nëbbootul, dañu fës. Àddina bi yépp foo ci taxaw seeni signe nga fay fekk. Du Sénégal ba Makkatal Mukarram, foo ca nekk commencé ñuy afficher seeni mbir. Ñoom ak góor jigéen ñi ñoo lënkoo, parce que ñoom dañ leen di défendre bu baax a baax, parce que dañu gëm liberté, ne doomu aadama kenn waru ko tënk. Mbokk yi, loolu li ciy suñ taxawaay ñun mooy benn, non seulement bañ ci dugg mais doyul, mais lànk ne warul dugg ci dëkk bi. Wax nañu ko léegi ci xadis bi, yonent bi nee na mbon googu ku ko gis ci pénc taxawal pour mu deñ. Soo ko mënul dindi wax ko ba nu dindi ka, soo ko mënul nga naqarlu ko sa xol. Waaye nag xëy na ñu bare xamuñu. Yonent bi nettali woon nañ fi xadis bi mu doon wax mbokk yi doon tukki ci gaal ga. Te ña ne ca kaw étage ba, ñii ne ci suuf bëggoon a bëtt gaal gi ngir bëgg bu ñu bëggee ndox du ñu yéeg ci kaw di tànk ndox ci suuf. Yonent ne bu nu seetaanee ba nu bëtt gaal gi daanu alku alak ñi ci kaw. Loolu moo nu nar a dal bu ñu leen seetaanee ba nu instauré li nu bëgg, recruter ñu nu soxla. Kenn dooti fi am jikko bu rafet, kenn dooti fi am diine bu baax, ay valeur moom kenn dootu ko fi wax. Nit ñëpp soppaliku nekk ay bàyyi. Xëy nit ñi di sumeeku ci mbedd yi dung, góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy. Loolu daanu ca yeggi. Maa ngi jeexalee nag ñi nga xam ne ñoom la ñu jiital ci réew mi. Nañ ñu taxawal ci lii taxawaay bu dëgër. Parce que sañu ñu dugg ci réew mi lu dul am nañu autorisation wu nguur gi. Dëgg-dëgg responsabilité bi gën a kawe ñoom ñoo ko yore. War nañu fexe ba ñoom bu ñu leen may benn porox ndol, donte bëgg nañu xaalis lool, porox ndoll bu leen di may ñu instauré fi dara, kenn waru leen ko may te kenn mënu ko tere ku dul ñoom. Te ñu leeralal ñu nag lan mooy genre. Te bu fekkee góor ñaa ngi fi, jigéen ñaa ngi fi, lan la ñuy doyee genre? Parce que genre concept la boo xam ni amul góor amul jigéen. Parce que nee nañu ñoom Ay góor ak jigéen, loolu nit ñee ko def ci seen xel yi rek, naan lii góor la, lii jigéen la, mais loolu mën nañ ko dépasser, loolu amul benn problème. Nga gis homosexuel commencé ñëw. Looloo tax junjoon nañ ko keroog, li ci artiste bi commencé woon di jàllale, ñëpp di ko fecc te kenn bàyyiwu ci xel, na góoree bu la neexee na jigéene. Ñu di ko ree rek, di ko tàccu di ree, lu sérieux la wax. Ab liggéey la bu ñuy jàllale di dem. Ku xam Sénégal fi mu jëm da nga ciy tiit, yëg na daanu soppi aw askan wu selloon, askan wu amoon i valeur, askan yoo xam ne seeni maam yu amoon jom lañu, seeni magi diine ñu sell lañu, waaye ñi ngi leen nar a soppi ngir alal ak ñàkk xam. Waaye jigéen guy jaay boppam ci mbedd, ñun xamuñu ko woon, moo tax amu fi tur. Loolu lu garaaw la. Ñun ñu ngi tiit ci suñuy valeur, di ñaan nag na ci ñëpp bàyyi xel. Lu ci waay mën na ko def. Ku mën def acte nga def acte, ku mën wax nga wax, ku mënul wax nga ñaan. Ka pexe yii ñuy nas pour yàq pas-pas, pour yàq valeur, yal na Yàlla nasaxal pexe yépp, Yàlla bu dara sotti. Yàlla ñu Yàlla bàyyee sunu ngëm bi jaay Seydina Muhammad, Yàlla ñu Yàlla def ay dëgg-dëgg jullit.